Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ginnaaw biñ sante sunu boroom, julli ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi leen di nuyu ci nuyoog lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di ziyaar, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di ñaan seeni boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmm, di ñaanit seeni boroom mu nangul ñu ci ni jaamu Yàlla yi nga xamante ni ñu ngi koy taxawee ci biir weeru koor wu sell wi. Tey dañuy ñëw ngir ànd ak yéen ci faratay koor. Koor nag xeet la ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante ni seeni boroom subhaanahu wa taala moo ko sant jaamam yi. Mu am ay farata, am timit ay sunna, am timit ay ngëneel. Ba tax tey ñi bëgg a taxaw ci farata yi. Bi ci njëkk ci farata yi mooy yéene. Yéene dañuy gis ne mbooleem xeetu jaamu Yàlla yi, booy lim seeni farata, lañ cay njëkk a tudd mooy yéene. Bu doon julli la, booy lim ay farataam la ngay njëkk a tudd mooy yéene. Bu doon azaka la, yéene ngay njëkk a tudd ca farata ya. Bu doon aji màkk la it, yéene ngay njëkk a tudd ca farata ya. Niki noonu koor bi ñuy waxtaane ay farataam, bi ci njëkk moom mooy yéene. Kañ lañuy yéene? Bu Yàlla defee ñi séentu weer wi ba gis ko, bu ñu xëyee dañoo war a woor. Ko defee guddi ga nga xamante ni ca lañ gis weer wi, kenn ku nekk rek ci lay yéene ngir fas yéene woor weeru koor wi nga xamante ni weer wu sell la. Benn yéene bi nga yéene nag ca guddi ga doy na bu dee ci ngiiru imam Malik. Yéene bi it jarul ñu koy wax ci làmmiñ, waaye xol rekk moom mooy yéene. Ndax yenent bi alayhi salaatu wasalaam nekk na fi ba jóge fi, mësul yéene ci làmminam, wala bu ko defee néew na lool. Bu daan yéene, lam daan yéene rekk mooy ca xol ba. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi may déglu, gis nga weer wi, fas yéene woor weer wi yépp, guddi ga boo ko yéenee rekk nga dugal ci nag bés yépp, daf lay yóbbaale ci ngiiru imaam Malik. Waaye nag buñ demee ci yeneen ngir yi, am na si ñoo xamante ni nee nañ benn yéene rekk doyut, waaye gudd gi nekk danga kaa war a yéeneel boo xëyee sa koor mën a wér. Ñu gis tamit ne benn yéene doy na ci ngiru imaam Malik, waaye nag dañuy sopp guddi gu nekk nga beesal yéene ba boo xëyee mën a woor. Ba mu des nag ki nga xamante ni dafa amoon ngànt ba tax woorul, maanaam ki nga xamante ni yéene woon na ci njëlbeenu weeru koor wi, benn yéene ba doy na ko, waaye bu demee ba ci biir ngànt dikkal ko ba tax mu dog kooram, Moo xam jigéen bi am ngànt la, wala moo xam ki feebar la ba tax mënuta woor fan yooyu, wala moo xam ki nekkoon ci tukki la ba tax mu dogoon kooram. Ñooñu buñ demee ba ngànt bi leen téye woon deñ, buñ bëggaatee woor faaw dañuy yéenewaat ca guddi ga yéene gu bees. Kon yéene bañ yéene woon ci njëlbeenu koor ga du leen doy, ndax comme dog nañ seen koor ci ngànt, buñ ñëwaatee kon dañuy yéenewaat yéene bu bees ngir soog a mën a continuer seen koor. Bu dee nag kooruk naafila la, moom nekkul ne far force danga koy yéeneel ca guddi ga, waaye boo xëyoon tey bëgg a ndékki amoo loo ndékkee, bu la neexee nga ne dama fay jaaree continuer woor te sa woor dana baax. Waaye loolu nag mooy kooru naafila. Loolu ko wuutee kooruk farata, muy weeru koor wi nga xamante ni ci lañ nekk, faaw danga koy yéene ca guddi ga. Fii ñu sukkandiku ba tax ñi ne wooruk naafila bu la neexee mën ngay bañ a yéene ca guddi ga ba xëy yéene ko te dara nekku ci. Ñi ngi sukkandikoo ci Yenent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko def, ndax bis xëy na ñëw ci suñu yaay Aïsa laaj ko ndékki. Aïsa daal di koy xamal ne ko kër gi daal mi ngi nii dara nekku fi, ndax Yenent bi alayhi salaatu wasalaam ku ñàkkoon la. Dégg nañ ñu ne daan na toog 2 weer këram cin du fa tàkk ndax ñàkk gim ñàkkoon. Moo tax bi mu xëyee ñëw ci Aïsa laaj ko ndax ndékki am na fi, Aïsa ne ko déedéet. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne kon damay far woor, waaye nag koor googu daa fekkoon mu nekk kooruk naafila. Moo tax kon kooruk naafila dagan na nga bañ a fanaanoo yéene ba, boo xëyee rek nga yéene continuer. Kon yéene bi nga xamante ni tudd nañ ko, nañ jàpp ne benn la ci faratay koor. Képp koo xamante ni woor na wooruk farata te yéenewul ca guddi ga, na jàpp ne kooram baaxut. Ndax Yenent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xamante ni woor na muy wooruk farata te fanaanoowul koor ga ci yéene, kooku kooram du mën a baax. Ñaareel bi ci farata yi nga xamante ni moo nekk ci koor mooy dangay bàyyi lépp loo xamante ni rek daf lay dogloo. Li lay dogloo nag dañ koy séddale ci ñaari pàcc. Bu njëkk bi moom la ñuy tuddee yi lay dogloo yi nga xamante ni lu feeñ la ñi mën koo gis, lu mel ni danga jël ndox naan, wala danga lekk te tey ko, wala lu mel ni waa ji nga xamante ni sëy na ak soxnaam, wala sax def na lu jiitu sëy ba ndox génn ci moom. Yépp ay jëf la yoo xamante ni ki woor daka war a bàyyi, ndax farata la pour mu bàyyi ko. Bu ko defee rek kooram dafay yàqu. Ñaareelu pàcc bi di yàqu koor mooy lépp loo xamante ni suñu boroom subhanahu wa taala daf koo xaraamal ci jaam bi, jëm ci wax lu xaraam wala def lu xaraam. Kon dañuy gis ne farata bi lu am solo la pour jaam yi bàyyi ci xel, ñi xam ne rek ne koor nekkul bàyyi lekk ak bàyyi naan, déedéet, waaye loolu ci gën a tuuti. Li ci ëpp solo mooy jaam bi war nay sàmmoonteeg li ko suñu boroom subhanahu wa taala sant mu koy def, waaye tamit mu xam lépp loo xamante ni suñu boroom da ko tere mu moytu ko ci bëccëgi weeru koor ak ca guddi ga tamit. Ba moo tax képp koo xamante ni woor na waaye bàyyiwul Wax ju xaraam, bàyyiwul tamit def lu xaraam, kooku day na jàpp ne kooram du mën a wér, du mën a baax, ndax dafa bàyyi farata. Moo tax buñ demee ci musnadu Ahmad, génne na fa benn xadis ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy koor mës nay gis ñaari jigéen ñu woor, waaye ñi ngi mar nag sonn lool. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam woo leen ba ñoom ñaar jigéen ñi ñëw. Yenent bi ne leen wàccu leen. Ñoom ñaaru jigéen ñi kenn ku ci nekk wàccu na. Naka lañ def nag ba wàccu? Xadis bi leeralu ko. Imma mën naa doon kéemtaan sunu boroom jagleel ko yenent bi ba tax ñu wàccu, wala imma ñi jël seen loxo dugal seen gémmiñ wàccu. Waaye lu ci mënti am, ñoom ñaar wàccu nañ ci kanamu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk ñi ngi woor. Bi ñu wàccoo, wàccu bi dafa ànd ak deret. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam lim ca teg xamal leen ko ñoom ñaar mooy: inna haatayni saamata amma axalla allahu lahuma wa aftarata ala ma xarama allahu alayhima. Muy wax ju gàtt te bari njariñ waaye te am solo, muy wax ju ñu war a bàyyi xel. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñaari jigéen ñii dey dañoo woor ci li nga xamante ni Yàlla daganal na ko ci ñoom ñaar, waaye dañoo dogee ci li nga xamante ni Yàlla da koo xaraamal ci ñoom ñaar. Ndax bàyyi nañ lekk, bàyyi nañ naan, te Yàlla daganal na ko. Xanaa kay da koo tere ci bëccëgu weeru koor, mais dagan na lekk ak naan. Kon ñoom ñaar dañoo woor ci li Yàlla daganal ci ñoom ñaar, muy lekk ak naan, waaye dañoo dogee ci li nga xamante ni suñu boroom da koo xaraamal ci ñoom ñaar, te mooy jëw ba. Moo tax mu ne jalasat ihdaahuma ila al uxra fa jaalata taakulaani luxuuma naas. Li tax ñu dog ñoom ñaar mooy dañoo toog nekk ci deru nit ñi, di leen jëw, di lekk seen yàpp ya. Noonu la ko ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam waxee, dañ doon lekk yàpp nit ña. Moo tax bi ñu wàccoo deret lañu wàccu. Loolu nag alquran ñu koy leeral boo demee ci sootul xujuraati, ci ni boroom subhaanahu wa taala mi ngi fay wax baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wala yactab bacdukum bacda ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Suñu boroom subhaanahu wa taala nee na yéen samay jaam, bu kenn ci yéen di jëw moroomam, waaye nag rawat na sax biir weeru koor, ndax kenn ci yéen bëgg nañu tegal ko yàppi moroomam mu ngi dagg di lekk? Kenn bëgg ko. Moo tax kon ñaar ñi nga xamante ni ñi ngi jëw, nañ jàpp ne li ñuy def moo gën a ñaaw sax nga tiim sa moroom di dagg ci yàpp ba di lekk. Kon dañuy gis ne ñaar ñi nga xamante ni woor nañ, donte bàyyi nañ lekk, bàyyi nañ naan, waaye seen koor baaxul, dog nañ. Lan moo tax? Mooy dañoo bàyyi farata. Lan mooy farata ba? Mooy bàyyi lépp loo xamante ni wax ju xaraam la, ak tamit bàyyi jëf ci jëf joo xamante ni suñu boroom subhaanahu wa taala daf koo tere. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne man lam yada qawla zuur wala amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Gan ji bindeef sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni mi ngi woor waaye bàyyiwul wax ju bon, bàyyiwul tamit jëf ju bon, kooku day suñu boroom subhaanahu wa taala soxlawul kooram. Sa lekk bi nga bàyyi ak sa naan gi yépp doo ci jëlee lu dul xiif ak mar. Moo tax mu ne rubba saaimin laysa lahu min siyaamihi illa al juux. Aka bari Koo xamante ni woor na suba ba ngoon, amut ca koor ga lu dul xiif ak mar. Boo demee ci beneen riwaaya, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne rubba saaimin xazzuhu min siyaamihi aljuu wal atas. Bari na koo xamante ni woor na ba ngoon, lañ ko cërëree ca koor ga rek mooy xiif ba ak mar ga, waaye amu ci lenn ci payuk suñu boroom subhaanahu wa taala. Kon fi ñuy daanalee suñu waxtaan mu jëm ci farata yi nga xamante ni jullit bi war nay sàmmoonteeg farata ya ci biir weeru koor wi, mooy li nga xamante ni Seyxul Xadim wax na ko, muy fa rubba saaimin ma al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaaxa fa sawmu an yasuuma kullu aduwin an kulli ma yufdi fatan li sahwin amsik an nazari lil xaraami wal masi wa sam'i ma al kalaami wa kulli fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa surbin ulima. Ci Ahmadu Bamba radiyallahu anhu nee na bari na koo xamante ni woor na ànd ak mbooloo mi di woor, waaye suñu boroom subhaanahu wa taala du ko ca pay dara, lam cay jëlee rek mooy mar ak xiif. Moom ci Ahmadu Bamba nee na koor daal mooy waa ji nga xamante ni woor na ci bàyyi lekk ak naan, waaye tamit woor na ci wooraaleeg ay cëram, bàyyi na xool lu bon, waaye tamit du dem foo xamante ni dafa xaraam, du déglu loo xamante ni lu xaraam la, du wax tamit loo xamante ni suñu boroom subhaanahu wa taala da koo tere. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba nee na it aji woor dëggi-dëggi woor mooy ki nga xamante ni du xalaat sax xalaat bu bon, waaye foo ko fekkee rek xelam mi ngi koy jox suñu boroom subhaanahu wa taala, di sàmmonteeg la Yàlla santaane, digle ko tamit ci biir weeru koor wi. Mbokk yi ñuy déglu, dañuy teg fii kon suñu baaraam ba bind bii di ñëw, ñi ñëw continuer ak yéen attey koor. Fa ma kaana min fadlin fa min Allah, wa ma kaana min naqsin aw zalalin aw sahwin aw nisyaanin fa minni wa min saytaan, wallahu wa rasuluhu minhu bara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
رمضان.